Moom moo am mooy équipe bi nga xam ne moom moo fi nekkoon, daanaka asaaloo na suñuy ressources yëpp, asaaloo na suñu xorom si ak njooraan, asaaloo na suñu suuf si. Ma dalee ci suuf si. Tey boo ñëwee ci Koutal et environ, boo jógee croisement Sokone di dugg si biir Koutal, forêt boobu jóge croisement Sokone ba ci Koutal, ça c'est une forêt classée. Te fi mu ne nii équipe bii nekk fi daggal nañ ki nga xam ne moom mooy Baye Ciss 15 hectares ne moom mooy sa résidence. Ça c'est extraordinaire pour une forêt classée, nga dagg ci 15 hectares ne jox ko benn nit ne moom mooy résidence am. Loolu lu doy waar la. Boo ñëwee ci biir Koutal wolof, liñ fi jël war na mot 11 millions wala 15 millions. Boo demee Koutal Malick Ndiaye, lañ fa jël war na mat 9 millions. Boo demee Koutal Séeréer, war nañ fa jël lu mat 10 millions. Kon boo ko boolee ëpp na 25 millions ci loo xam ne ay parcelles la lañ ko dagg, jël xaalisu nit ñi. Te jusqu'à présent amul kenn ci ñoom koo xam ne war naa mën a wax ne suma parcelle fii la dalee, fii la yem. Donc loolu lu ñu war a saytu la. Boo jógee Koutal di génn, boo ñëwee ba pont bascule, mel ni ku jëm Koutal Séeréer, espace boobu yëpp jaay nañ ko. Bii moomu Mamadou Ndiaye Rahma lañ ko jaay. Bële ku tudd Latir Diouf moom mooy moom Maison Blanche Kaolack, moom lañ ko jaay. Te daanaka population yi kenn yëgul ne jaay nañ sa suuf. Dañoo nar a taxaw ba benn bés ñooñu jënd suuf si ñëw commencé di gas, ñii di wërale ay barbar, ñii di samp ay borne, borom tool yi jóg, lii lan la? Ñu ne leen yéen amu leen kayit, ñun ñoo am kayit. Kon xaar leen bu baax lu xewoon Ndengeleer xew Koutal, su fekkee ne ñi fi nekk falaat ngeen leen. Benn 15 minutes, parce que élection bu yàggee ba yàgg 15 minutes la, nga hypothéquer sa avenir pour 5 ans. Kon ci biir 15 minutes boobu na ngeen xool bu baax kan ki nga xam ne moom ngeen ay jox seen baat. Difficulté yi fi nekk dafay mujj sax retourné wu contre toi. Loolu moom moo tax jël nañ initiative. Bu soobee Yàlla, suñu faloo, te danañ falu incha Allah, suñu ñëwee danañ def ce qu'on appelle une audit foncière. Képp koo xam ne dugal nga sa dërëm ci parcelle, danañ ko saytu, xam fan la jóge ak fan la dugg. Képp koo xam ne am nga parcelle, danañ la ko identifier gannaaw loolu bu pare. Su ko defee ñu commettre une équipe d'experts en matière foncière, en matière cadastrale, ñu defal ñu étude boobu, ñu defal ñu nu mu tuddati enquête boobu wala boog expertise boobu. Danañ ñu déposer rapport. Lépp loo xam ne loo xool la wala ay difficulté la, danañ ko solutionner. Même su fekkee ne jar na ay sanctions, danañ jël des sanctions idoines. Te amul ku ma am ndey, amul ku ma amul ndey. Danañ créer dans ce cadre-là ce qu'on appelle une commission vérité et réconciliation, pour qu'en réalité ñi nga xam ne ñoom ñoo jël seen xaalis dugal ko ci fenn, ñu mën a gis seen bopp. Parce que nit aussi doo jël say millions dugal ko fenn, ñu ñëw jël parcelle ya jox ko seen borom, yéen ñu bàyyi leen di leen ay seetaan. Ce serait une injustice. Donc ñi nga xam ne dugal nañ seen dërëm danañ gis seen bopp, waaye ñi nga xam ne aussi joxe nañ seen tool wala jaay nañ seen tool injustement danañ gis seen bopp. Donc loolu moom lañ waroon a wax ci ce qu'on appelle en matière.